حلى آدمي خلافة ملكية، حلى آدمي خلافة ملكية، متى أدركتنا لي زمان بلية.
Rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, mbokki Sénégal, mbokki biir réew mi, ñoo ngi leen nuyu gën ngaa rafeti nuyoo. Ñee yéen a ngi seen télévision Thiénaba 24 fii ci xadara Cheikh Thiénaba. Ñoo ngi ànd ak seen directeur di Serigne Talla Diagne. Waaye tey ki ngeen gis ci image yi di jàmbaar Cheikh Thiénaba, ki nga xam ni mooy Serigne Babacar Kane. Su ñu nee Serigne Babacar Kane mooy kan? Ki nga xam ni moo taxawal Gëm sa bopp ci biir Thiénaba, ànd ak le président Bougane Gueye Dany. Xam ngeen ni xadara Cheikh Thiénaba, gàmmu gi ñuy def nga xam ni mooy 141e édition, day gàmmu gu am particularité, ndax lépp loo xam ni daan nañ ko bëgg ci wàllu média, day mel ni tey ren ji lañu ko Yàlla gën a mën a defal. Lépp lu la Yàlla defal, war ngaa sant Yàlla. Ku sant Yàlla, Yàlla dolli la. Waaye maanaam yaskurun naasa la yaskurullah, képp koo xam ne santoo nit nag, doo sant Yàlla. Dafa am xéewal gu rëy goo xam ne ci moom mii la jaare, te kër gi soxla woon ko lool, fu nañu jaar fa. Man mi seede laa ci, Njaga Sekk seede la ci, ndax dox nañ ci lu bëree bëri. Ren Yàlla yombal ñu ko grâce à lui, muy Serigne Mbaye Kane. Dañ koy jox mu nuyoo, présenté boppam. Bu ko defee ñu laaj ko ci question, quelques questions ci li nga xam ne mooy acquis boobu ñu am, muy am direct ak Sen TV ak D-Media groupe bi nga xam ni lépp moyens yi nga xam ne développé na ko pour réussite événement bi, ak lan la ciy sant ak lan la ciy gërëm. Loolu dañ lay jox Serigne Mbaye nga nuyoo ba noppi.
Auzu billahi bi seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Thiénaba 24, maa ngi leen di siyaare. Baye Serigne, maa ngi lay siyaare, di rafetlu wax dëgg Yàlla sa question, di sant sa directeur Talla Diagne bi nga xam ne moom moo ñu yombalal, jox ñu micro pour ñu mën a témoin wala wax loo xamante ne bi ci mbégte ak lu baax loo xamante ne bi waa Sen TV defal nañu ko, muy président Bougane Gueye Dany. Di nuyoo rek, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla nañ gàmmu gi, mboolem luy tawat ci Sénégal Yàlla na ko yóbbaale. Waaye lépp loo xamante ne bi muy jafe-jafe wala muy tartar wala muy xat-xat, Yàlla na ko gàmmu gi yóbbaale ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Jërëjëf Serigne Mbaye, xam naa duñ la bàyyi li nga xam ne mooy D-Media, président Bougane Gueye Dany, action bi mu def, acte bi mu def, muy li nga xam ni am nañ ko muy acquis ci télévision bi, muy direct. Te direct bi depuis démb la ko tàmbali. Bu dee rajo bi tamit en direct lañ ko doon am. Maa ngi taw lii lay seen benn journaliste di ci waxtaan ak moom, mu ne ma léegi la ñuy door a couper direct bi. Kon ak yooyu ñu am, lan moo tax président Bougane Gueye def ko?
Waaw, ba Serigne, président Bougane moom dafa gore, dafa gore te dafay bëgg fu nitam nekk rek mu di ko sagal, waaye fu nitam nekk it mu di ko jàppale, fu nitam nekk it mu xam ne moom nitam bii lu mu bëgg ci moom war naa mën a yomb. Parce que comme kër yi diine yu bari dafay yóbbu média, fu mel ni Touba, fu mel ni Tivaouane, fu mel ni yeneen dëkk yu bëree bëree bëri. Ah, bi Yàlla defee ñu ànd man ak moom, vraiment mu nekk koo xam ne ku ko bëgg la, ku ko yéene a jàmm, yéene ko Sénégal tam, ngir baaxam, ngir lu rafet li muy def ci Sénégal, muy nitu social. Ah, biñ toogee ba ma gis ne man gàmm waroon naa cee mën a def, te wax dëgg Yàlla sama loxo jotul sama ginnaaw, te ma ànd ak moom mu yor média bu toll ni Sen TV, ma xalaat ko, sama xel nekk ci moom, ma toog ak moom ne ko: "Président, man de bu ma sañoon, ginnaaw xalif bi dafa soxla comme média bu mel nii di yónnee tout le temps ci ay nit ñu di fa dem, te loolu mënut a sotti, bu ma sañoon nga jox ñu D-Média ci gàmmug ren jii, muy sonorisation ak ay caméra yu ñu mën a filmer." Mu ni ma: "Mbay, loolu amul benn problème." Fi mu toog la jël téléphone am woote. Wax dëgg Yàlla ma di ko rafetlu trop sax. Woote ci fi mu toog noonu noonu, amul dara lu mu ci hésité. Ne leen bu gàmmu gi jotee le 29, na ngeen jàpp camion bi, mboolem luy matériel ngeen yóbbu ko Thiénaba, ngeen toog fa ba ñu yeewi leen.
Tabarakallahu. Kon loolu dégg ngeen ko Serigne Mbaye Kane wax. Lii wan ni la Serigne Ndiamé Gueye waxoon, yitte mooy yett bunt. Bu jugul woon dox ay jéego, li muy ànd ànd ak président Bougane Gueye Dany, bu ci deful woon yitte, loolu du am. Kon war na ci ñun en tant que jeunesse bi nekk ci biir Thiénaba, gis nga dox acte yooyu, war nañ ci féliciter, encourager leen, wala kër gi soxla nañ ñu mel yow. Ndax boo leen duggee ci politique, lu mel noonu rek moo tax. Defu leen politique ngir folklore, defu leen politique ngir dara, waaye ngir Dëkk bi moo tax ngeen koy def, ngir diine ji moo tax ngeen koy def. Donc lu ñu soxla woon la am ko ci sa mbaax ak sa yitte. Kon war nañ laa sant gërëm la. Kon lan ngay wax Baye Cheikhou Thiénaba ak njaboot gi, lan ngay tëjee say kaddu?
Waaw, jërëjëf Baye Serigne. Xam nga ñun, man sama philosophe mooy man damaa bëggul di dundee Thiénaba, man damaa bëgg di dundal xadara bi comme ni nga koy defee. Parce que xabru maam Ahmadou Ndak bi, yow yaa fi jëkk a taxaw, yow ak sëñ Jibi Seck taxaw woote ko, ay ndaw ñëw, te boobu xabru bi demewul nii. Ngeen def ko ba bu nit duggee day xolam day sedd. Ku fa dugg de bu ñaanalee maam Ahmadou Ndak dina leen ñaanal. Nit noonu la war a mel ci dëkk. Bul dundee dëkk bi, mais dundalal dëkk bi. Ñun noonu la ñuy dundee. Parce que fii ñu nekk ni Thiénaba, biñ fiy ñëw am na yu baree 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 bëri yoo xamante ni teg nañ ci suñu loxo, Yàlla dimbale nañ ci ba am nañ ci ndam. Noonu lañ ko bëgg a jàppee ak président Bougane ba Yàlla def tam li mu bëgg ci réew mi, Yàlla may ko ko. Li mu bëgg ci commune bi tam mooy ñu jël maire bi, incha Allah tam dañ koy def. Ne dañ ciy liggéey bu baax. Parce que dañoo bëgg a dundal Thiénaba, bëgguñu koo dundee. Li ma leen wax nag mu jërul faram fàccee.
Dañ ko bëgg a waaye bëgguñu Tabaarakallah, wax ju am
Dañ koo bëgg a dundal, mais bëgguñu koo dundee. Wax ju am solo laa la wax. Waaw, parce que am na ñoo xamante ni bii dañuy wër wër laa rek wax moo leen ci boole. Mais bu passé loolu, boo xëyee dootoo leen gis.
Wax nga dëgg.
Boo jàppee comme quoi que cérémonie bi ni mu demee, ban heure lañ fi ñëw? 6 heures du matin. Ñu ngi fii ba ban heure? 20 heures. Am na ñoo xam ne bañ dalee wax ci CND ba keroog nga leen gëj a gis ba léegi nii. Kon am na loo xamante ni bii wax jafu ko, jëf moo koy def. Comme président Bougane ni muy defee. Moom wax da koo tëlee, jëfa ko, jëf la gën a mën. Waaw, ku yenu ay millions yo jox la ko te laaju la ci dara, laaj woowu la sax dina laaj naka la kii. Non, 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 ba mu la ko joxee la ca pare.
Mais ñu préciser ni direct bi ay millions lañu ci laajoon.
Ay millions.
3 millions.
Non, ay millions, mais moom loolu da koo jël jox leen ko addiya.
Gratuitement.
Gratuitement. Ba pare taal otoom ñëw fi ànd ak man ci xalif bi.
Gis naa la.
Nuyu ko, ziar ko, jox ko addiya. Dem kër sëñ a Seck borom ndigal, nuyu ko, jox ko addiya. Dem kër Baye Cheikh Ahmed Tidiane, jaale ko, joxe fa addiya ak njaalam. Loolu ku la ko defal wàccoo na ak yow.
Tabaarakallah, tabaarakallah.
Ah, man bu ma sañoon wàcce na ba buñ ko xoolee benn bët, nañ xool Bougane ñaari bët, parce que li ñu manqué moom moo ko mën a def. Parce que nag bari na direct yoo xamante ne bii musuñu ko am de.
Ah, dëgg la.
Yaa ngi fi, maa ngi fi.
Musuñu am direct.
Musuñu am direct Thiénaba. Premier mois ñii lañ koy doog a am. Am ñu dox ba am beneen organe buñ ci tegee ne leen Sen TV ma ngay def direct, kaay li ngeen def direct.
Concurrence ñëw.
Concurrence ñëw. Bu yàggee kon ñëpp dinañ ñu fekk si. Parce que ñun suñu bopp loolu lay liggéey. Luy avancé dëkk bi. Waaw, kon nañ jàpp ni Bougane daal, Thiénaba, comme ni ko Baye Abdou wax na ko bi fi ñëwee mun ko waroo woon sant Guèye, Seck nga waroon a sant parce que sama doom nga.
Ndeysaan, wax na dëgg de.
Sama doom nga, te loolu la gëm moom. Parce que saa yuñ toogee danaa ma Bougane jàppal maam Abdou. Saa yuñ toogee danaa ma jàppal Bougane.
Ndeysaan.
Kon am na lu mu ca gis ba tax mu jàppaloo ma, te am na lu mu ko wax moom.
Jëriñ nga.
Waaw, man maa ngi ànd ak moom.
Tabaarakallah.
Ku ma bëgg a ànd, ku bëgg ñu kiit, nañ ànd ak Bougane rek.
Tabaarakallah.
Waaw, gëm sa bopp daal.
Waaw.
Thiénaba.
Kon tabaarakallah.
Gagné commune bi. Thiénaba boo léegee sax ay waxi ay direct yooyu dootul am. Parce que bu gëm sa bopp moomee maire bi moom, bu ngeen dee ngeen sax mën di direct.
Tabaarakallah, Serigne Mbaye, satisfaction totale.
Total, oui.
Bu ko defee kon ñu tàggoo.
Aujourd'hui total, waaw.
Waaw, aujourd'hui moom comme ni ma ko tuddee rek, Serigne Mbaye.
Satisfaction.
Mooy satisfaction. Waaw, moom bu sañoon lépp satisfaction totale lay am. Bu ko defee loo tax ma koy tooñee satisfaction totale. Kon nag kon moo ngi noonu, bu gëm sa bopp a ngi noonu, idée yaa ngi noonu, ambition yaa ngi noonu. Ku ne daal Thiénaba la ñor. Waaye nag waxi kese moom.
Animation bi. Maanaam ñu yor animation muy DJ Ousin. Muy nga xam ni moom mooy ingénieur de son bi. Muy Ousin. Maa ngi koy gërëm ak sama gars yi nga xam ne ñoom la àndal. Depuis 3 jours ñu ngi fi. Wax dëgg Yàlla, bon, gisuma ci ñoom sax ñu wane ni signe bu wane ni dañu sonn. Da ngay gis ko toll foofu sax du xam ci son dara, taxaw naa leen na jóg na yokku, mais duñ la ko won sax ñoom. Dañuy ñëw, dañuy ree ne la defal la, ne la waaw kaay déglu. Baax na wala baaxul. Xam nga loolu nag ku la ko may vraiment Bougane daal ñu ànd ak moom ñëpp comme moom quoi.
Dañoo baax.
Jikkoom la leen jox.
Dañoo baax.
Waaw, ñun ñoo bokk ndey ak baay. Kon maa ngi leen di gërëm di leen sant. Di ñaan bu déwénee fekk gëm sa bopp jël li moom ci commune bi. Waaw, du aajo sax ñuy dem ak kii. Dañuy ñëw yëpp.
Am na ñu def.
Waaw.
Tabarakalla, Yàlla na Yàlla defal leen ko. Ah, jégngeen yéene Serigne Babacar Seck ci Thiénaba, Serigne Babacar Kane ànd ak président Bougane Gueye Dany, mu defee teraanga ju rëy. Ku ne xam na ni direct yombul, ay millions lay jar, mu may ko gratuitement Serigne bi. Indi addiyee boppam, indi fi délégation, man j'étais témoin. Wax dëgg Yàlla moom waxi kese bokkul ak jëf ju ne weng. Kon Serigne Mbaye Kane, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fan mi. Defe naa di médias yi yëpp sa kër la ñu siégé pendant Avant et après. Te lépp lu fay wàllu teraanga yaa ko fa def. Kon nag loolu jàpp nañ ni yàlla na sa ànd ak Bougane gën a dëgër. Te lépp loo yéene président ak seen parti, yàlla may la ci ndam. Kon Thiénaba 24 la woon, ñoo àndoon ak seen mbokk Serigne Babacar Kane, di gërëm Serigne Talla Diagne ci yombal googu. Man mi leen doon jàppale ci liggéey bi di Baye Serigne Diop. Kon ñu jox leen dig daje ci beneen waxtu ak ci beneen jataay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
حلى آدمي خلافة ملكية، حلى آدمي خلافة ملكية، متى أدركتنا لي زمان بلية.